Léegi leer na, ñàkk yi dikk na, pikiir ya waaw. Tribune yéene kaa ne dama ne la vaccin yi day daal dina yegg si laa la wax. Lu tolloog 200,000 kon ci ay dose jot nañ ko niki démb. Le Soleil yéene kaa ne ginnaaw nag ba ñu jotee kon 200,000 ci dose yooyee, waaw, ngir xeex ak wàllu mbas mi la, président Macky Sall daal dina xam ne lu tolloo kon 6 million yu tëgee si lëf, 6 798 000 doses danañu di kàdde. Ah waaw, yéene kaa gi ne te ci semaine yii di ñëw day nekk laa la wax. Dëgg la, yooyee nag mooy pour mbooloo mi. Macky Sall ci Tribune yéene kaay ne lii moom mooy suñ cër, li ñu def daal bi fi mbas mi nekkee ba léegi ni la ñun loolee la ñu war a def. Dëgg la, monsieur le président ne kon nag waruñu fee nekk naan dañuy ragal pikiir yi wala di ci am ay xel ñaar ñaqi wala maanaam nekk fi di wax ak yooyee daal. Déedéet, ndaxte réew yi nga xam ne maanaam dañoo développé ay semaine a ngi ni lée ñu ngi koy jëfandikoo. Dakar Times de ña ngay wëraat nag lu tolloog 1 million laa lay wax nii ci ay dose ñax. Macky Sall ci Vox Populi ne déggoo leen ma de, dama ne la jarul di jarul xel mu tee, jarul tamit yenn wax yeeg yooyee daal ci ñax yi. Moom président ci Critique yéene kaay day ak Les Échos dalal na xel yaa, waaye xel yi dalul de ci coowal Ousmane Sonko gi lay mar di tali. Critique yéene kaay gis nga x, gis nga x ci boppam, waaw, toj ne démb laa lay wax nii commission ba. 24 heures yéene kaay ne non, x kay di ala xam république bi ci boppam kon la yëngal laa la wax. La ilaha illallah. Le Soleil yéene kaay ne waaye commission ba day plénière ba daal dina koy dëggal. Tribune yéene kaay ne laata ama koo dëggal de, démb xaw nañoo dee. Ah, dama ne la Assemblée nationale kay doorante ay kurpeñ doo nga fa manqué démb laa la wax. Mbir mi miti woon na lool. Dama ne la ay meeru ñi ngi day dafa mujj daanu malaise bañ yóbbu ko ci hôpital Principal bu Ndakaaru Njaajël Jóob. Ay damboo mu ne dama ne problème yi ci boppam kon ma nga dooree ca commission des lois laa la wax. Dëgg la, parce que nag bi ñu xamee li procureur kon bind na ci lettre bu njëkk ba di réquisitoire introductif ba day di wax ak le juge d'instruction bi lé, ñin kay lañ doon xaar mooy attakat bi juge d'instruction boobee daal di defaat ay enquête ngir ñu mën a xam kan mooy ala xam kan mooy x, waaye defu ko. Ay damboo ne ca bis ba ca boppam laa lay wax nii la ñuy yónnee ko dossier bi Assemblée nationale gi lé ngir mu jébal leen x, jox leen ma x, ba noppi nag daal di tudd kon turu Ousmane Sonko. Aïda Mbodj ne fan la sukkandiku ba tudd Ousmane Sonko laa la wax. Aïda Mbodj ci Tribune yéene kaay yamu ca, ndaxte gay ndek Bawol gi day avocat Ousmane Sonko ba, waaw, moom Aïda Mbodj nee na yenn enquête la ñu fi def ginnaaw lettre procureur boobee ba war a wax ne kon Ousmane Sonko la. Fan la ñu sukkandiku ba war a wax ne x moomee Ousmane Sonko la? Moustapha Niasse day ci Les Échos yéene kaay, waaw, nee na dama ne am na tur, am na sant, lettre bi ministre bi bind turu Ousmane Sonko ca ne. Dégg nga de, Libération yéene kaay ne waaye Moustapha Niasse ak ñoom àndal day ci assemblée, waaw, lañ leen di tuumaal daal mooy mbirum tappale, njuuj njaaj, faux et usage de faux. Le Quotidien yéene kaay ne en tout cas commission ad hoc ba day, waaw, sampam gi dee ma mbir mi yëngu na de lool. Cheikh Bamba Dièye, waaw, nee na waaye xanaa kon ala xam di x daa jékki-jékki yoo dugg biir assemblée soppeeku nekk Ousmane Sonko. Sud Quotidien ne opposition bi ak non inscrit day booloo nañ nekk benn de, doon nañ bloc de. Enquête yéene kaay ne x kay moo lakk daay gi laa la wax, daal ne dëkk ba de. Toussaint Manga nee na dañoo bëgg Assemblée nationale mi lée defal leen Ousmane Sonko ala xam x moomee lañ bëgg ñun ñu def ko Sonko. Loolee du suñu cër, du suñu rôle laa la wax. Le mooy yéene kaay ne Ousmane Sonko avenir u candidat wu anti système ba day ma ngi ci loxol waa système bi. Allahu akbar. Les ko yéene kaay ne Ousmane Sonko daal jàpp leen ne semaine bii di ñëw danañu lalli malaanu kii ràngeem gi laa la wax, immunité parlementaire maa la ko wax, parce que commission ad hoc bi suba ci àjjuma ji danañu daje. Allahu akbar. Semaine bee ñu ñëw danañu convoqué Ousmane Sonko. Moustapha Guirassy, waaw, moom day tuumaal na kon Moustapha Niass ne Niass mi lée dictateur la, day jaay doole. Guirassy yemu ca, parce que dafa mujj tekki ndomba tànkam ca commission ba laa la wax. Waaw, L'Observateur ne coowal Ousmane Sonko Adji Sarr tey bañ leen doon déglu ca gendarmerie nationale, ay waay lañ fa wax, ay lañ fa wax. Masseuse yi bañ leen dajalee ñuy wax sangu bi nag sarbet bu ndaw bi ba ci demal naan ay doom de ay pilule. Sidi Ahmed Mbaye avocat bi ak certificat médical bi. Libération yéene kaay ne jàppati nañ ñu bees day ci coowal menace de mort yi ñuy def kilifa yi. Dama ne la waa dig day biir Sonatel lañ dugg bi yoon laa la wax. Waaw, Bawar Dia dañoo njort ne kan moo joxe numéro yi te waa ji Sonatel li liggéey de, démb lañ ko jàpp. Fatimata Traoré day mujj nañ koo bàyyi mu ñibbi. Fatima Mbeng bu FRAPP jàppaat nañ ko. Lan moo tax ba Aline Badara Dia ñu daal di koy jàpp kon te Ndar géej gële indi ko Ndakaaru Njaay jël Jóob. Birame Souleye Diop day Vox Populi nee na waa police dañ koy wër de, dañu may laas waa dig day jàpp nañ jàngalekat bii di Aline Badara Dia de, jabaru Birame Souleye Diop liñ naan ay du yem ci bopp borom la. Ñi nga xam ne ñoom ñoo tuumaal maître Dior Diagne day ñu ngi leen di wër de, ñi tuumaal avocat bi ñu ngi leen di wër de. Source aané xanaa xamoo leen ne jabaru Birame Souleye Diop moomee, waaw, moog waa ji pourtant ndeysaan 6 weer rek lañ defagum. Ay waay, le témoin yéene kaa ne ab coalition boo xam ne day safara lay doon ci kaw Macky Sall de, mbir ma taxaw na de. Ñoom Clédor Sène a fa ne, Karim Xrum Xaax, Assane Diouf, Dame Mbodj ak ñeneen ak ñeneen sax. Waaw, ñoom Clédor Sène day woo nañu askan wi ngir ñu jóg taxaw de. Clédor Sène, waaw, ci Tribune yéene kaay ah nee na gis nga Sénégal gi lée mënul nekk réew jaay doole laa la.
Wax wàllum dictature la see toggal jot ci pétrole bi lé ak gaz bi. Macky Sall day génnee na jàjj yee nag. Waaw, évidence yéene kaay na ca conseil des ministres ba la ko xam lee de. Pétrole bi kay moo nekk fi mu nekk nii ci gémmiñ yëpp laa la wax. Coowal Petrotim googe ak Aliou Sall, waaw, coow lim fi juróon day moom rakku Macky Sall bi lé. Macky Sall yàkkamti na pétrole bi, askan wi tam yàkkamti nañu pétrole bi lé. Cey pétrole bi. Waaye nag gis nga Macky Sall ak lu mu yàkkamti pétrole bi, pétrole bi, pétrole bi, pétrole bi, pétrole bi, pétrole bi, waaw, njuuj njaaj, sàcc ak tappale gi ñu wax ci pétrole bi lé na leer ba pare, parce que suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.